Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu del siwaat kon ci waxtaan yi nga xam ne mooy waxtaani koor gi. Ñu nekkoon ci jàngat jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ca saxaaba ya nekkoon Éthiopie ca buur ba. Yéefar ya yabaloon ñaari ndaw pour ñu wax ak buur bi pour mu bàyyi leen, pour mu delloo si leen. Ñaari ndaw ya bañ ko proposé buur ba, buur ba bañ na ne du ko def lu dul bu leen dégloo ba pare. Ba mu leen dégloo déglu bu njëkk ba, buur bi gëm ne nag ñii moom du leen nangoo jébbale parce que ci dëgg lañ nekk. Ñaari ndaw ya defaat beneen pexe, mooy ñëw nag bëgg a jaxase buur bi ak jullit ña, wan ne ko yow de yaa ngi fat ñoo xam ne ñoom li ñuy wax ci li nga gëm moom lu tar la. Ñoom kat dañuy wax ci Isa ibnu Maryam, muy yow yonent bi nga gëm, wax ju rëy. Wax ju rëy mooy lan? Yow daal boo bëggee xam wax ju rëy ji, maam seetal ba xam lan la ñuy wax. Gis nga dañ ko koy réyalal, manoon nañ ne ko ñoom dañuy wax ne Isa du yàlla, nit la, ab yonent la, jaamu yàlla la. Xam nga loolu la jullit ñiy wax ci Isa, waaye ñoom duñ ko ko nettali, mais dañ ko koy waxee noo xam ne day mel ne ñoom lañ wax ci Isa aw saaga la, dafa rëy. Ñu ko ñoom dañuy wax ci Isa wax ju rëy rëy rëy. Xam nga loolu buñ la ko waxee yow te fekk yow kooku nga gëm, boo téeyul rek da ngay dugg ci guerre bi. Waaye buur bi teey daa ne nañ leen woo, nañ leen woo ma déglu lan la ñuy wax ci Isa moom ba xam. Mu daal leen woolu, ñoom saxaaba yi daal di dajaloowaat, daa ne nañ defoon rek lu mën a am, dañuy ñàkk ak dañuy am ak yépp ci yam, nañ wax dëgg rek. Dëgg nag day sowe nit, parce que léeg-léeg boo waxul dëgg, ñàkk a wax dëgg gi mooy tax nga ñàkk, te fekk boo waxoon dëgg sowewu. Kon la ngay wax moom buñ ne laa ndax yaa ko wax, neel maa ko wax, loolu moom maa ko wax, la nga waxul neel waxuma ko. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne day bëgg a sowewu ba tax nag la muy wax sax ci boppam mu bëgg a dégager responsabilité am ci loolu, naan man loolu waxuma ko wala nii laa ko waxe. Loola day tax que amul dëgg dem ba am dëgg ci sa kaw. Kon la nga xam ne yaa koy wax, loola say wax la, comme que ci dëgg nga ko teg moom, bu ko daw ne lii moom maa ko wax, layal ko ba mu dëgër. Bañ leen wooyee mu daal lii ni laaj, lan ngeen di wax ci Isa? Xam nga foofu it buur bi li lay wane ak teeyam, mënoon na leen a woo rek daan yéen dégg naa kon yéen Isa sax moom da ngeen koo boole ci affaire yi di wax ci moom wax ju ñaaw. Waaye defewul noonu, moom toujours day doon nit ku maando. Maandoom dafa feeñ ba ci ay jëflanteem. Bi mu leen wooyee gëddu leen, ñàngalul, wanewul kanam gu diis, wanewul ne da leen a mere, waaye da leen a woo rek pour enquêtaat, laajaat. Mu ne leen lan ngeen di wax ci Isa mi, Isa alayhi salaatu wasalaam? Ñu ne ko ñun de lañ cay wax mooy la suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax, moo di ne huwa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Isa mooy jaamu bi yàlla, kon jaam la, jaamu bi yàlla la. Wa rasuluhu ndawam la it, yàllaa ko yabal, kon ab yonent la. Wa ruuxuhu wa kalimatuhu allati alqaha ila Maryam. Xam nga ne Isa amul baay, borom bi Moo yabal ab malaaka rek mu fob ruuwam wal ko ci yaayam. Noonu la juddoo. Moom juddoowul nii nit ñi juddoo mooy ci sëy, déedéet. Isa juddoowul ci sëy, juddoowul ci sëy. Ruu gi directement la ko malaaka mi wal ci yaayam, mu daal di am. Ndax borom bi moom mooy bind, bu ko neexee mu jaarale ko fii, bu ko neexee mu jaarale ko fële. Bind na nit sans ndey ak baay muy Aadam, bind nit jaarale ko ci góor te jaarul ci jigéen muy kan? Hawa. Bind nit jaarale ko ci jigéen te jaarul ci góor muy Isa. Kon nu mbir mi mën a amee rek moom def na ko. Loolu moom fa Yàlla lu ko yomb la, lu dara ci moom, ndax moom danaan na am mu am. Fi mu ne nii bu neexoon borom bi tabaaraka wa taala day jékki-jékki rek ne na ak nit am, nit ki daal di formé wu, daal di am fi mu taxaw, du jaar ci baay, du jaar ci yaay. Kon jaarale gam koy jaarale fii nekkul ne loolu rek a mën a nekk ci moom, ndax moom mooy def fu mu ko ci bëgg a jaarale rek noonu la. Bi ñu waxee loolu, Najaasi daal di jël ab bant ci suuf daan ne Isa day maa ngi giñ ci Yàlla ne Isa ibn Maryama jéggiwul lii ngeen wax nii, maanaam lii ngeen wax nii lool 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 dong la, xam looloo ciy dëgg. Parce que nañ xam ne pas-pasu ne Isa Yàlla la, kooku jógewul ci Isa. Isa ñemewut a woote ne moom Yàlla la. Ñu wax ne Isa Yàlla la, moom Isa ñemewut a wax loolu. Moo tax borom bi bu ko laajee yawmal qiyaam lu muy wax? Maa qultu lahum illa ma amartani bi an ibudullah rabbi wa rabbakum. Waxuma leen lu dul la ma digaloon ma wax ko, mooy lan? Jaamu leen Yàlla mii sama borom di seen borom. Mu ne ko wa iz qaala Isa ya Isa bnu Maryama a anta qulta linnaas ittaxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah qaala subhanak maa yakunu lii an aqula ma laysa lii bi xaq. Kon da koy weddi moom Isa ñu mës a wax ne moom Yàlla la. Seen téere yooyu loo ca fekk lu mel noonu xamal ne dañ ko caa dugal, waaye bokku ci. Moom Isa li mas a wax mooy moom jaamub Yàlla la, jaamub Yàlla la, ndawal Yàlla la. Loolu nag moom la yonent bi wax. Moo tax buur bi moom comme xam na mu ne lii Isa doon wax mooy li ñii di wax, dara sosuwu ci. Ah, bi mu defee lool nag ministre yeeg ñoom ñëpp nag mer nag, ku ne nag am looy ñooramtu nag, war ne nag ah kii li muy wax nag moom day mel ne moom buur bi léegi daa mel ne daa bëgg a génn ci suñ diine ji sax nag jëm dugg ci diine gaa yi. Ku ne tàmm na di wane nag sa mer, waaw ñu ngi bëgg a manifester nag parce que mbir mi nag mi ngi bëgg a ëpp, parce que kat daa mel ne buur bi kat daa xalaata dugg ci lislaam sax nag. Ah, waaye buur bu am kii la nag dogal ci nguuram, maanaam moom wan na leen foofu ne leen même bu ma ci duggoon it dara ngeen ci dul man de. Maanaam du buur bu nooy nag, buur boo xam ne ñu ko wër ñoo koy napp, déedéet. Moo tax dafa ne leen ñoom jullit ñi idhabu fa antum suyumun bi ardi, dem leen yéen ñu am sécurité ngeen ci sama suuf man. Suyum baatu Éthiopie la, Habashi la, mooy firi sécurité. Wax na leen sax ne man day amoon montagne xaalis, mooy montagne or, duma ko nangu ci ñu di leen tooñ. Maanaam ku leen naroon a tooñ bëgg maa jox montagne or, duma ko nangu. Kon moom jël na décision ba pare. Kon nag li ci des yemu ca, mu ne yéen ñii ñu yabal cadeau yi ngeen ma andiloon yépp delloo naa leen ko. Kon mooy tëj naa bunt bi, lii moom duutu lu may négocier. Ñii maa leen aar.
Ci liñ foog sax moo di ne kon bi mu déggee alxuraan ji rek moom la tàmbalee dugg ci lislaam. Waaye nag amaana dese woon na koo feeñal, waaye li wér ba wér mooy moom dugg na ci lislaam, ndax bi mu faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na ko ca Madina, te koo tàggee saxaaba yi daal di koy jullee foofa, daal di wax ne moom waaju baax la. Kooku kon moom ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla la. Histoire am moo jullit ña foofa lañ des, nekk fa ci jàmm, nekk fa ci jàmm ba keroog ñuy ñibbisi. Ba ñuy ñibbisi booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca Madina, kenn lora loru leen fa. Yal na ko Yàlla yërëm, njekk googu mu defaloon jullit ña, yal na ko borom bi tabaraka wa taala fay, yal na ko Yàlla yëkkati ay garaat moom Najaasi moomee, boole ko ca jaamam ya muy teral, boole ko ca jaam ya nekk ca àjjana ya gën a kawe. Borom bi de moo gën a mën a fay njekk képp ku koy lebal. Yal na ko borom bi tabaraka wa taala fay njekkam loolee. Kon loolu mooy aju ci histoire boobu. Bu ñëwee nag, bu ñëwaatee daal di ñëw nag ci Quraysh bi loolu sottiwul nag, ñu bëgg a jëlaat beneen pexe pour nag yàqal daawa bi. Loola bu ñëwaatee lañ ciy dugg. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.